Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye, indicatifu Cheikhul Khadim, di taalibe Sëriñ Abdou Lahad Mbacke moom Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Massamba Mbacke radiyallahu taala anhu, tey soppeeb Sëriñ Mbacke moom maam Soxna Loo Jóob Taif radiyallahu taala anhuma, tey ànd ak Sëriñ Muntaxa ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa saa su nekk te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Tey roy Cheikh Abdou Lahad ci dëgg te yéene ñëpp jàmm te di ko ñaanal jullit yëpp, rawatina sunu réew mee di Sénégal, ñu ñaan jàmm sax fa dàkk, di ko ñaanal it kilifa yi diine ya fa nekk yëpp ak mbooleem doomu sénégalais boo xam ne yaa nga ca réew ma wala nga nekk ci bitim réew. Yàlla na Yàlla def ci àddina bépp jàmm, dolli it ci askanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu am jàmm ba mën a jaamu Yàlla. Mbokk yi, tey ñu ngi fas yéene ñëw ci seen émission Ormay Touba bi nga xam ne ajjuma ji jot dañ leen koy amal. Yàlla dogal nag ajjuma ji tombe ak jeexitalu atum miladiya muy 2021. Kon nag dana doon tawféex ñu def ko léemaayub at mii ñuy dugg muy 2022, waaye di ko kafaara it ci at mii ñu génn di 2021. Ormay Touba nag tey liñ ci bëgg a indi, jullit yépp lañ koy boole, muy ak ñaan gu nuy ñaanal jullit yi, waaye ak ñi nga xam ne ñooy taalibe Sëriñ Tuubaa yi, ak it mu nekk ab soññee ci képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kon daal ci gàttal jullit yépp ñoo bokk émission bii. Mu mel ne nag bu ngeen gisee ñu tërale ko noonu, dafa am ab soññee buñ ci bëgg a dugal. Soññee bi nag ci am xel lañ koy jàpp ba mën koo jariñoo, waaye dee su ko jariñoo ci xol, ndax kon njariñ la dina ci néew. Te Yàlla kat daf noo dimbali, def nu ay doomu aadama, wàccee ñu ci suuf, digal ñu ñu jaamu ko, mu wàcceel ñu ab yonent bu ñuy leeral diine ji, wàcceel nu Alxuraan bu ñuy tënku ci ay lowam. Kon nag loolu ku ko Yàlla jox, jox na la moyen. Kon nag kenn ku nekk dund gi ngay dund ci lislaam, man nga caa xayma li nga xamante ni sii moom ngay natt sa bopp ci liggéey bi ngay liggéeyal Yàlla, muy nga di ko jaamu ànd koog yonentam bi Seydina Muhammad, waaye nga ànd koog Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Comme ñi nga xam ne bokkuñu ci diine ji, ñoom bu at mi jeexee dañ ciy def ab natt, natt ci la weesu di ko feetu, te ñoom tënkuwuñ ci lislaam. Kon nun ñi it war nañoo profitoo wut ab nattuwaay bu ñu mën a natte suñ dund gii nga xam ne ba ñu ko Yàlla di jox wala ba ñu Yàlla di wàccee ci kaw suuf, dafa amoon lu tax mu wàccee ñu fi, muy wamaa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduni. Kon nun sunum nattuwaay mooy kenn ku nekk nga xool li nga jëf ci at mi, nga xool ko muy lu baax, nga sant ci Yàlla ba noppi it di ko ci fàttaliku ak di ci soññ ñi nga xam ne ñoom nga bokkal diine ji, te kenn ku nekk war a yéene sa moroom lu baax, te lu baax loolu it doo yem ci yéene ko ko, waaye bokk ko mënee wax wala nga di ko jottali loo xam ne si bu ko déggee dana ci mën a jariñu, loolu it dana ci doon lu am solo. Kon nun foofa rek lañ teg waxtaan yii nga xam ne moom lañ bëgg a indi. Li tax nag ñu war ko di dégloo xel te bañ koo dégloo xol, dafa nekk orientation boo xam ne si foo ko jëmee rek mën na faa jëm. Am na ku koy dégg ko, bu ko déggee mën na caa jariñu, waaye mën na caa ñàkk a jariñu. Ka ca mën a jariñu mooy ka ko jàppe ab soññee, Xam ne lii ñu koy wax, noonu ñi ko koy wax ñoo moom rek ñoo ci bokk yam. Waaye wa sakkir fa inna sikre tanfa'ul mu'minina, waaye Alxuraan waxit na wa ma bi nixmati rabbika fa haddis. Kon bu ko gisee noonu dana ci mën a yokk jomam, dana ci mën a yokk fulaam ak ngorom, dana ci mën a yit yokk diineem. Loolu rek mooy solo waxtaan si. Ki nga xam ne nag da koy jële contraire, du ca gis yooyu yëpp, day jàpp ne rek yow mi koy def da ngay ndamu wala da ngay fëggub dënn. Waaye wallahi alazim, Yàlla mi nga xam ne moom rek moo jar di seeral lu waay di def, moom day seeral naa ko ne lii nga xamante ne si moo tax ma di ko wax du lenn loo xam ne si sama njariñal bopp laay fésal wala sama njàmbar wala sama leneen. Waaye daf di nag dara bu fekkente ne ab jullit mi ngi koy def te gis ca njariñ te tegu ci ak jub, loola yaatal ko dafay baax, ndax am na ci loo xam ne si boo ko yaatalul du ñu bari duñ ci jot, soo ko waxul it ñu bari duñ ko dégg. Kon bu ñu ko déggee ne ab soññee la, danañ ci mën a jariñ. Waaye bu ñu ko déggee ne nag ak ndamu la wala am fëggum dënn wala bàkku wala ñu muy njistal rek, loola jariñ du ca mën a yomb. Te loolu nag Yàlla xam ne taxul ñuy wax, ndax nun lépp lu ñuy def suñu borom rek lañ koy seeral, ndax moom mooy ki ko mën a gis te mooy ki nga xam ne bu ko gisee it mu amal la njariñ yow mi nga xamante yow yaa koy def. Waaye comme nag dañuy yaatal, yaatal googu moo tax ñu jaare ko ci lii nga xam ne mooy internet bii, muy jumtukaay goo xam ne si boo ci bëggee tasaare lu baax mën naa di yaatu lool, waaye boo ci bëggee tasaare ab safaan it mën naa yaatu lool. Te jumtukaay gi it gis nañ ne lu bari ci lii ñuy soññee li ñu ko xañ jumtukaay gi ci la bokk, ndax kenn ku nekk ku xëy na nga ko ubbi di ko xool bu tëdd jot nga tëdd, boo xëyee ubbiwaat, boo ko jàppoo weer wi ba weer wi jeex dana la wóor na la liggéey la ci lislaam dara. Waxuma la ak nag bu fekkente ne nag dajale nga at mépp mu toll ci 12 weer, mu wóor la ne bés bu set yër nga ko, waaye mën ngaa waat ci Yàlla ne nii nga koy yëre bés bu set doo ko yëre Alxuraan. Te Alxuraan nekk li nga xam ne mooy gàllaaju jullit. Alxuraan mooy li nga xam ne mooy tax a jege Yàlla. Alxuraan mooy li nga xam ne mooy tax boo nga am ngërëmal Yàlla. Sëriñ Tuubaa mii ñu yaakaar nag li may yi rëy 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 bu doon 100 may 90 yépp Alxuraan la, ndax Alxuraan moom da ko defoon noo xam ne defu amul lenn lenn lum def lu mel ne lim def Alxuraan. Moom képp nga ko masaan ñëw ne ko jëyi mu tàllal loxo bi nga teg ko ci. Moom kese la nit masaan ñëw jébbalu ci moom mu laaj la noo def ak téere suñ borom bi, soo nekkee wattu naa ko wala mën naa ko, sëriñ ba am lum la ci jàngloo nga jàng ko ba mu confirmer ne lii ngay wax lu wér la, mu door laa liggéeyloo muy tarbiya, yewi la ba noppi yabal la fi barab, dël la fa ne la boo demee na nga sax ci di ko jàng ak di ko jàngale. Mag ñi ko toppoon kenn xamul lim bi ni mu toll. Ñenn ñi daf leen daan téye ci biir kër gi di leen ko jàngaloo, ñii mu di leen ko bindloo, ba gis ngeen daara kaamil yi ngeen dégg yépp ci lu mel noonu la soso. Sëriñ bi daan fonk ko koy jàng lool, wutaloon ko ay lal yi mu ko daan tëral, ñu dem ba wutal ko ay daaray kaamil. Daaray kaamil moom yaakaar naa ne foo doon wër àddina ba mu daj ci fi sunu xam-xam àgg, sunu gëstu àgg fa, moom mel noom Sëriñ Tuubaa lañ mas a dégg di ko tudd, di tudd daaray kaamil. Mu fonkoon Alxuraan lool, nga xam ne léppam ci la ko def, rafiixi kitaabullahi wal Mustafa nabi, muy Alxuraan ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñooñu la defoon ay xarit. Foo mas a gis Sëñ Tuubaa gis fa Alxuraan, foo mas a gis ndigali Sëñ Tuubaa àgg fa, Alxuraan lañ ko daan laltaaye. Moom la daan jàngulu, moom la daan bindulu, moom la daan soññee. Kon nag loolu dama jàpp ne mag ñam ko doon defloo te ñuy ay taalibeem, te ñun ñii ñu ñëw seen gannaaw di seeni taalibe, ku bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa te bëgg a bokk ci Tuubaa li habdin muridin saadixin lahumo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati, kon sab liggéey man nga koo liggéeyal Sëñ Tuubaa ci Alxuraan. Benn nga di ko jàng, wala nga di ko jàngale, wala ngay encouragé ñi koy jàng, wala nga di ca financer sa alal ngir Alxuraan. Kon loolu bokk na ci bi xidmatin jooju nga xam ne ñu bari wumpale nañ ko, defe ne liggéey ci ñaq dajale sa alal mu lew wala mu ñàkk lew nga ne dama ciy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Bi xidmatin ci loolu taxu koo jóg, ndax bi xidmatin dafa am Aw bi hubbin am, aw hëddiyaati am. Hëddiya moom ñëpp xam nañ ne alal la koy def, waaye xidma nag liggéey koy def, ndax baatub Xaadimu Rasul maanaam amewu ko alal, da koo amee ci roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Taxaw wax ne ci Moustapha mii nga xam ne ci Moustapha mii laa amee yéene yi liggéeyal ki nga xam ne mooy Moustapha mii muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man Ahmadu mii lil Moustapha nawaytu maa yu jaddidu sunna toxol xataal wa inni Ahmadu. Kon nag dama bëgg ngeen xam ne lu waay mën a dugg ci àddina te bëgg ca mucc wala nga bëgg koo am, na ngay takkoo di jàng Alxuraan bis bu Yàlla sàkk, te def ko ni ngay defee sab dund, di ko defee li nga xamante ne si mënta ñàkk ci sa dund, nga xam ne foo xëyee danga koy def. Alxuraan jooju képp ku ci sax na la wóor ne na nga ci am loo xam ne si boo ci nekkul woon loola doo ko mën a am, te leneen loo mën a nekkit jàpp ne lu baax la, bunt booba boo ci jaaree it doo ko mën a am mukk. Kon mooy dëgg-dëgg liy musal nit ki ci àddina, mooy dëgg-dëgg liy xëccal nit ki aw yu, mooy dëgg-dëgg li nga xam ne mooy jañal nit ki li nga xam ne moom la gën a ragal. Te ki koy jàng ci biir am mbooloo wala ki koy jàng ci biir àddina, Yàlla dana ko aar ni muy aaree aw weñ woo xam ne si mi ngi ko dugal ci biir weeru bëteel, ñu tëj ko ak ganaar bëgg koo lor, topp ci biteel bay cof. Na biteel ba doxee digganteem ak loolee koy lor, noonu la Alxuraan di doxee digganteeg lépp loo xam ne nit ki da koo ragal, noonu lay doxee sa digganteeg moom. Lu nit mën na jéem ci yow dara ak lu mu mën a doon, du bu dikkee du ko ca fekk. Man nag ba ma xamee loolu, xam fa ko sama sëriñ tegoon muy sëñ Touba ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon, nit ñi taxaw woon ak ragal Yàlla, nit ñi daan jëflante ak Alxuraan, ak li mu jur ci daara, ak li mu jur ci ñi nga xamante ne si tey jii Alxuraan dugg na ci seenu dënn, noone moo tax may tamit ma jël Alxuraan ci jamono ji ma tollool di ci jéem lu ma man. Ba tax na kon bis bu Yàlla sàkk ci 1er janvier 2021 bi ma ko tàmbalee it, amul bis bu Yàlla sàkk te duma ko xëy yër jàng ci lu mat 20 isib, te du ma yàqal sama liggéey, du ma yàqal sama benn activité. Te loolu it gis naa ne njariñ laa ci gis, moo tax njariñ loolu yi nag ma ci gis dama ko bëgg a yéene ñëpp, te bëgg ñëpp jàpp ci, te xam ne jeneen wax ju waay wax wala lu waay xool lu dul Alxuraan, lu waay wax lu dul Alxuraan, nga toppoo ko noonu 1er janvier ba 31 décembre, yaakaar naa ne loolu du mën a jural nit ki jàmm. Kon bari na lu nit di waay di jàmbat, bari na lu nit di wut, bari na luy jafe nit, bari na luy lor nit ëllëg, muy ci biir àddina, muy ci bàmmeel. Te wan giñ wan gannaaw téere suñu borom bi, loolu képp moom moo ko waral. Kon lim bi moom du jar di tudd, ndax luñ ci mën a jàng rek buñ sañoon jàng ko lu ko ëpp. Waaye nag comme suñ kàttan foofu la toll, te Yàlla dafa am leneen lu mu nu sédd ci àddina, muy nañuy boole jaamu Yàlla ak liggéey, moo taxit kon lim bi kon du jar di tudd. Waaye da leer na ma ne lu nit mën a bëgg a dugg te bëgg ca am ngërëmal suñu borom, taxawal ak Alxuraan. Moo tax Sëñ Tuubaa dafa wax ne addim tilaawatan lisal kitaabi walaw salaasatan min ahsaabi. Gis ngeen maam Jaase Siise mi nga xam ne Alxuraan kenn ko dàqoon yaakaar naa ne amul woon, ba nit ñi daan ko natt def nattuwaayu xam-xam, nattuwaayu Alxuraan. Ba bi mu déggee sëñ Tuubaa njëre Tuubaa, sëñ Tuubaa ji jëkk ja, mu ñëw ne da koy siyaare si. Bi mu ñëwee sëñ bi moom ku ne sut jàkkaarloo moom rek la nekk ci yow, sëñ borom xamal na ko ko, ndax xam-xamu xëy bu boobu Yàlla da ko ko joxoon. Ndekele maam Jaase nu yoog moom dikk jébbalu, mu xamal ko luy sab liggéey, mu ne ko Alxuraan de mooy sama liggéey, dama ko man lool ba defee ne ku koy man maa la ko dàq. Sëñ bi tari la ko, muy tari di tari ba tari ba mu yàgg, sëñ bi ne ko taxawal, ne ko liñ doon wax di dëgg la, Alxuraan day mën nga ko, waaye nan ngay liggéey ci Alxuraan? Mu ne ko man de ci lay liggéey, ndax bu may bindee kaamil bi dama koy xaaj ñetti xaaj, benn bi dama koy daal di wecciku, su ko defee bu ma wecci woo kaamil bi ñetti dërëm, benn dërëm bi dama ko yóbbu ci kër ga, bi ci des ma jëndaat koy kayit, bi ci des ma teg ko fi di xaar seneen soxla su ñëw. Sëñ bi ne ko ah loolu da baax na, kon nag yow boo demee nag ma bindal ab kaamil. Maam Jaase dem bind kaamil ba ba mu àgg. Bi mu dikkee nag ba agsi ci sëñ Tuubaa, ndekkale ne jub sëñ Tuubaa kaamil ba, xamal sëñ Tuubaa ne ko tubaarkàlla, kaamil bi de amul dara lu ci manque, du maska sadda, du maska kasra, du maska fata, du maska damma, du maska Hamsa, yooyu yëpp du ci genn. Mu ne ko sa kaamil bi de wow na lool, xamal na ma ne dara sikku ci, waaye nag fi nga nekk laa bëgg kan laaj la kan moo la fa gën a jege ci far yi. Mu ne ko sëñ Masamba Diop Sam de moo ma ci gën a jege. Sëriñ bi bindu ab lettre jox ko ne ko demal ca Masamba, boo demee nga jox ko lettre bi. Lettre ba mu ngi ci bind: yow Masamba, na nga teral alxuraan jooji ci kookii ku indi. Daal di koy jox kaamil ba. Ndekk la ñëw jox ko kaamil ba, jox ko lettre ba, mu daal di jël lettre bi moom sëñ Masamba Diop Sam daal di jàng, gis la ko ci sëñ Tuubaa wax. Mu dem ca waxandeem génnee ci 500 ngurdu jox ko ko, te ñetti ndërëm la daan jaayee téeméer la daan jaayee kaamil bi. Waaye yemu ci, mu jël kaamil alxuraan bi jox ko ne ko kaamil bi day tedd na, waxi sëñ borom la, waaye li ma sëñ Tuubaa wax fii nag maanaam daf maa gën a doy, daf maa gën a neex. Kon kaamil bi joxaat naa la ko ak 500 yi nga xam ne moom la tere la kaamil bi. Maam Jaase daal di dikkaat ci sëriñ Tuubaa. Bi mu dikkee nuyoog moom, mu ne ko dem nga ba ñëw? Mu ne ko waaw. Mu ne ko noo def ak Masamba? Mu ne ko yéeme lool, ndax jox na ma 500 ngurdu delloo ma kaamil ba, ndax nee na la nga wax ca lettre ba moo ko gënal fuuf. Mu ne ko kon dama xamal na ne man maay baram alxuraan, malakanil xuraana tamlikun yeddoo, man la ko suñ borom doon loo. Dara nag bu fekkente ne moomoo ko, mënoo cee defar, mënoo cee yàq, ndax yow ñetti dërëm yi nga ko doon jaayee 500 yee ko ëpp, te delloo na la sab kaamil. Kon nag danaa la defal loo xam ne si bis naka tey boo ko yàqul da nga ci jariñu, sa njaboot dana ci jariñu. Sëñ Masamba Mbàkke ne ko wallaay Mbàkke, loolu mënu koo yàq. Loola ci la sëriñ Maam Jaase Siise amee lam am ba sëñ Mor Mbay Siise mii nga xam ne ku ko tudd tudd alxuraan, loola lépp ci barkeb sëñ Tuubaa boobee la ko amee. Mag moo fi déggit jaar na sëñ Tuubaa ci alxuraan. Kon nag te ñooñu dañ ko doon liggéeyal sëñ Tuubaa ci alxuraan. Kon nag ku bëgg a dab dabaatal loolu, bëgg a bool bokk ca ñam daan tànn daan leen ko jàngaloo ci njëriñ, bëgg a bokk ci ña nga xam ne fu masaan ànd ak ñoom di leen ko jàngaloo, ba ci sëñ Murtada Mbàkke mii nga xam ne fu masaan dem ci réew mi, bu ñëwee ñi koy topp da leen di saytu bañ wër ne mën nañ alxuraan, mu ànd ak ñoom ci tukki bi, lum ca am jox leen, séddale leen ko. Ak mag mu ngeen fi mës a dégg ba ci sëñ Sooy bu Mbàkke dégg ngeen ko, ak ñi nga xamante ne si ñëpp ñooy njaboot ak sëñ Tuubaa ak ñi koy sàmm ba nëgëni. Kon liggéeyal sëñ Tuubaa ci bi xidmatin ji alxuraan la. Moo tax it comme tubaab yi dañuy natt seenum at 1er janvier ba 31 décembre, di feetoo 24 décembre ak di feetoo 31 décembre, te am na jullit yu sàggan sax ñoom dañuy leen di fekk ca loola di leen ci jàppale, te mboolem li weesu amu ci lenn loo xam ne si defal nañ ko alxuraan. Nuy tamit ñu daal di jël nag ñuy tamit alxuraan def ko suñ cëslaay, def ko sunub àndandoo, def ko sunub xarit, def ko suñ kaaraange, def ko it muy ndigalal suñ borom, def ko it li sëñ Tuubaa wax na donte ñetti isib na ngeen ko ci jàng ak yëpp ci del yëpp. Ñu it ñu daal di fàggoo loolu sunu dund ba nuy génn àddina it fa suñu yéene teggi suñ tànk ci loolu. Te kaamil bu ñu mës a daaneel it doon ko yamale ci suñu bopp. Suuf suñ ko jàngee, kër guñ ko jàngee, réew muñ ko jàngee, biir train bu ñu dugg sax di ko ci jàng, oto bu ñu dugg di ko fa jàng, suuf suñ koy jàng, asamaan suñu tiim, ñu ngi ciy ñaanal jullit yi mu tiim yépp, di ci ñaanal àddina bépp yàlla def ci jàmm. Loola noonu dañ ko def liggéey sëñ Tuubaa, ndax kuy ñaan da ngay ñaanal jullit yépp, ndax sëñ Tuubaa bi muy ñaan ba àgg ci yaa maalikal mulki, ci kañ woowu mu ko kañ, yaa man jàllaxan xawadin, lam ca teg mooy irham jamihal waraa. Kon nag jamihal waraa jooju ñuy tamit benn maska bu ñu ci yër, benn araf bu ñu ci yër, buñ saar buñ ci jàng, dégg nga, isib buñ ci jàng ba alxuraan ji jeex, noonu lañ koy bokkee jullit yi. Kon nun kaamil biñ mujj a jàng tey jeexal nañ ko tey. Wax naa leen ne lim bi jërul tudd, waaye bu neexee suñ borom day bu subaak jàmm yal nañ ko fekkee, jàmm jege na waaye yal nañ ko fekke. Ci la ñuy tàmbali première kaamil bi nga xam ne ci atum milaadiya ci lañ koy tàmbali it, saxaat ci rek dàkk jëmee ko li nga xamante ne si mooy ca décembre 2022, yàlla nañ ko fekke. Te at mii ñu dëgmal yàlla na gën a neex at buñ fi mës a fekk, waaye ñu bañ a jeexal suñu dund ci fo, bañ a jeexal suñu dund ci caaxaan, tàqali ko ci seytaane ba faaw, ànd am ci ngërëmal yàlla. Sëñ Tuubaa mi ñu yàlla boole it lim digle woon lépp ñu mën cee def suñ kem kattan ba làq ci ngërëmam ci lépp loo xam ne si ñu ngi ko koy taxawal. Kon man alxuraan ji noonu laa ko jële, jàng ngir yàlla, ñaanal ci jullit yi, waaye di ñaanal it addina bépp, ndax jullit yi ci biir addina bi lañ nekk, te bu addina bi amul jàmm jullit yi duñu am jàmm. Di ci ñaanal it sëñ Muntaxa mii nga xam ne jàmm ji ëpp ci Sénégal participé na ci, ak mbokki jullitam ñoom fa nekkal yëpp, Yàlla def ci réewum Sénégal gee jàmm, saxal ko fa dàkk ba nit ñi mën a nekk ci jàmm ba mën a jaamu Yàlla. Su ko defee it loolu kon ab soññee la boo xam si dañ ko jëmee ci ormay Tuubaa ji. Di leen wax ne ba nu ko tàmbalee ba tey it teggiwuñ ci suñ tànk, te buy taw duñ ci tegg suñ tànk, buy naaj duñ ci tàggat suñ tànk, buy bëccëg duñ ci tegg suñ tànk, buy guddi it duñ ci tegg suñ tànk. Fu ñu mën a defet ñu ngi koy def, waaye ñu ngi koy seereel Yàlla, waaye séeréeluñ ko mbindeef. Liñ ciy wax ak suñ néew it mooy wa amma bi nihmati rabbika fa haddis rek. Yàlla bu la defalee xéewal da nga koo war a wax. Xéewal googu nag kon ci cadre boobu laa koy waxee, waaye séentuwuma ci ngërëmal nit, séentuwuma ci payug nit, ngërëmal suñ borom ak payug suñ borom dong laa ci séentu ak Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ ma booleel, ma di may roy mag ñooñee nga xam ne daf leen a xool la woon saxaaba yi, di leen ci royloo bay wax ne wali xaada ahbaaban bihi usurum nuska. Ñun ñooñu it, mag ñooñu it, ñun ñooy suñu bàyyi ci li nga xamante ne si mooy ci yoonu murit. Kon nag loolu rek mooy solos li nga xam ne moom lañ leen doon wax, diggoon leen ko ne leen bu nu àggee ci 31 décembre danañ def suñu bilan ci Alxuraan, waaye lim bi du jar tudd, waaye nag xéewal yi mu àndal ak kaaraange gi ak ngërëmal Yàlla yi mu àndal ak jege Yàlla gi, loolu jullit yëpp lañ ko yéene, jullit yëpp lañ ko yéene. Waaye di ci ñaanal fépp foo xam ne nit dégg na fa wala audio bi àgg fa, donte dégguñu ko, Yàlla na Yàlla faj aaja yi ñooñe ci ñaan gi Sëñ Tuubaa ñaanoon na irham jamihal wara yaa hadiyan rada. Kon ab murit li ko war mooy jëfe ndigal. Ndigal li nag Sëñ Tuubaa waxoon na ko, addim tilaawatan lisal kitaabi walaw salaasatan minal asaab. Yu baree baree bare yoo xam ne Sëñ Tuubaa lim ci tudd tudd ci Alxuraan kenn xamul lim toll. Waaye comme que nag dañoo nekk ci jamono ju métti joo xam ne si nit ki mi ngi ci biir di bëgg mucc te kenn du musle ko suñ borom. Te Yàlla digle Alxuraan, te Alxuraan mën na kaaraange lépp, ndax Yàllaa ko wattul boppam, wattu ñi koy jàng, wattu ñi nga xamante ne si ñoom lañ koy jàngal. Kon ñun loolu rek lañ ci jublu, waaye jubluwuñ cee wanew, jubluwuñ cee wan dara, ndax ka ko mat a wan te boo ko ko wanee mu jariñ la, kooku rek ko mat a wan. La cay mbóot ak la cay sekk rek la cay pas-pas lépp nag jébbal nañ ko ko muy suñ borom. Ñi ngi ñaan nag ci ndimbalam ak kàttanam ak daj gim daj fépp ak moom gi moom lépp te mën a dimbali sunu kàddu yi fépp fu mu àgg, Yàlla na Yàlla saafara li nga xamante ne si mooy jàngoro du mu fa mën a fekk. Turan nag, turan turan, ndax Alxuraan mën na ko te Alxuraan attan na ko, ndax waxi suñ borom la te du dañ. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it ci loolu la jaar ba indi. Ñi ngi ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal saxaabaam ya, ñaanal waajuram ya, ñaanal àndandoom ya ak ñi ko wóotu ci lislaam yëpp ba lislaam ñu jot ci tey, ak ñi nga xam ne it ñi ngi ñëw ëllëg te nar a doon ay jullit it. Yàlla na leen Yàlla indi ci barkeb Alxuraan, aar leen ci barkeb Alxuraan, teg leen ci siraatal mustaqim ba diini Seydina Muhammad ji di gën di yokk, di gën di rafet, comme ni nga xam ne ni la ko yonent bi doon jàngale ba taxaw ne al yawma akmaltu lakum diinakum. Ñi ngi ciy ñaanal Sëñ Muntaxa mii mu yàgg fi te wér, ak niñ ko waxee woon rek, ak képp ku mbokkal diine ji, ak képp ku mbokkal réew ma, rawatina ñi nga xamante ni si ñoo nekk ca Touba. Kon daal noonu sunu liggéey ne ko Sëñ Touba digle woon fa lañ ko fas yéene def. Xëy na sunu Alxuraan rafetul, waaye sunu jéem ak sunu yéene moom danañ ko def li ñu dese ci dund ba fu ko Yàlla yamale ñu xam ne fa la ko yamale. Danañ warloo it ni ñu warloo lekk ak naan, danañ ko warloo Alxuraan, continuer ci noonu. Bu nu xëyee lu mu gàtt gàtt danañ ci yër lañ man. Te ku ko defit da nga dem ba ci biir xam ne amul lu nit di jéem te du ko man, xanaa kay muy lam bëgg ak lam bëggul. Waaye ku jéem dara roy ca ñu baax ña, Yàlla mën na la caa defal lu kawe sa njot ba boo melul na ñoom it sag maas moom mën nañ laa bañ a mën a dab ku deful na nga def. Kon nag ñu ngi ciy ñaan képp koo xam ne si yaa ngi ne Sëñ Tuubaa nga yaakaar, liggéeyal Sëñ Tuubaa muy Tuubaa li habdin muridin saadixin lahumoo bi xidmatin jooju ñu bañ ko def xaalis, mooy fexe ba defar si jëmm ji te defar ko ci Alxuraan, teg ci ko lépp ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey góorgóorlu bu baax rek. Képp ku ko def suñu borom dana la dimbali. Kon 31 décembre bi noonu lan cay feetu du doon di déema roy koo xam si bokku leen diine, waaye comme ñoom dañoo am seeni bis di wàññi tare 1er janvier ba 31 décembre di def bilan 24 décembre ak 31, ñooñu tamit bis yooyu bëgg nañ ñoom luñ ci def ca la leen seen diine may wala nañ koy feete, ñun ñu def ko jëmee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir jëmmi Yàlla ji tabaraka wa taala ak barke Cheikh Ahmadul Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.
والسوق والغفران.
والاستقامة على العبادة والكسب والإيان والسعادة. وأجل عن أمة خير المرسلين وفرجا جميعهم جميعا يا علي وروى باري سمع في كلهم وناجي.